Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi nuyoo, ñi ngi ziar. Xam naa nag xaw na lëndëm tuuti. Waaw, ndax damay soog a wàcc nii, fi may liggéey laa génnee rek toog sama oto. Waaw nag, xaaral ma dugg def live waxtaan ak patriotes yi. Waaw, ma leen di ñaan képp ku dugg nga partagé gars yi, ñu waxtaan waxtaan bu am solo sur le cas Birame Souleye Diop. Waaw, parce que guddi na nag. Bon, d'habitude sax man heure yi du may faral di live, mais damay soog a wàcc nii, dugg ci réseaux sociaux yi, dugg ci panel yi, gis coow li, gis wax ji lépp ci benn sortie boo xamante ni Birame Souleye Diop def na ko. Waaw, ma bëgg rek waxtaan ak suma frère yi quoi. Vraiment may nuyu patriote yëpp. Waaw, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni gars yi, gars yi, gars yi, encore une fois, xaar moo leen patriote yi, patriote yi, patriote yi, encore une fois gars yi, nañuy muñalante, dafa am solo, nañuy comprendre ante, dafa am solo, parce que buñ dul muñalante rek, buñ dul comprendre ante rek, maanaam fi ñu jëm duñ fa yegg. Gars yi, gars yi, nous sommes une équipe. Gars yi, njuumte day am, doomu aadama day juum. Gars yi, man damay juum, keneen ak keneen day juum, te loolu il faut ñu koy nangul nit ñi. Gars yi, man en ce qui me concerne, man Ababacar Sadikh Diop, man sama position ci cumul bi ñëpp xam nañ ko, mooy du ma nangu mukk, du ma nangu mukk waa Pastef jël seenu mairie wala seenu député di ko jox beneen parti wala ku bokkul Pastef. Loolu man mënul jaar sama xel. Donte tey ci principe dañu ne ci programme mu jot naa ci la Sonko dugal li nga xamante ne mooy cumul bi. Kon tey ñoom buñ ko defee lu rafet lay doon ci deru parti bi, ça sera un beau geste, lu rëy lay doon ci bopp ci deru parti bi. Mais nag gars yi, nit ku nekk nit nga, te Birame lu waay mën a wax da nga naan peut-être il a mal communiqué. Birame mooy numéro 2 parti bi, peut-être mal communication boobu mu def tey nit ñi mën nañ ko bañ a baal, mais nag il faut ñu baal ko ko, parce que il faut ngeen xam leen gars yi, man tey peut-être du ma fi nekk sax naan patriote yi bu leen wax, du ma fi nekk naan patriote yi bu leen mettilu, du ma fi nekk naan patriote yi bu leen ko attaqué, bu leen kaas. Mais nag gars yi, dama bëgg lépp lu ñuy def rek ñu koy def ak suñu xel. Patriote yi ay jàmbaar ngeen, patriote yi ñu bëgg seen réew ngeen, patriote yi ñu bëgg projet bi ngeen, patriote yi ñu gëm Ousmane Sonko ngeen, patriote yi ñu bëgg seen avenir u réew ngeen, patriote yi seen réew jaral na leen lu nekk. Moo tax tey lii nii ñuy doxee nii ak nii ngeen di taxawoo seen parti ak nii nga xamante ni yéen a ngi topp seen parti pas par pas, dafay wane ni yéen da ngeen bëgg parti bi, dafay wane ni yéen da ngeen gëm parti bi, dafay wane ni yéen vous êtes prêts à accompagner le président Ousmane Sonko, muy ci bànneex muy ci naqar, ak bépp responsable bu nekk Pastef. Day wane ni yéen da ngeen fonk seen parti, moo tax yéen ngeen di topp seen parti pas par pas, ba pare di wax li ngeen xamante ni loolu ngeen gëm ci seen parti, dañ leen koy nangul. Kon yéen patriotes yi, gàcce ngalaama. Kon nag bu fekkente ne na ngeen mel noonu, gëm seen parti, bëgg seen parti, ba di topp seen parti pas par pas, ba erreur bu ndaw yéen ñëpp ngeen génn taxaw wax li nga xamante ni moo leen naqari, dañ leen koy nangul. Ay nit ngeen, da ngeen di lekk xorom, ay nit ngeen, yàpp ak deret ngeen, da ngeen di am lu leen di naqari, da ngeen di mer, da ngeen di kontaan. Waaye nag gars yi, nañ jéggal Birame Souleye Diop, dafa juum ci communication. Loolu il faut que ñu nangul ko ko gars yi. Nit ku nekk da ngay juum gars yi, waaye nag juum ci communication ça ne veut pas dire que ni gars yi sunu noonu la. Juum ci communication ça ne veut pas dire que ni sunu ennemi la. Nit ku nekk ak niñ la bindee, nit ku nekk ak li ne ci yow, nit ku nekk ak peut-être sa jikko ak ni ngay waxee. Du ñëpp ñoo mën a wax gars yi, du ñëpp ñoo mën a communiquer, mais il faut que ñu nangu ni Birame Souleye Diop dafa juum, juum na, nañ ko ko nangul gars yi, rectifier ko te bañ ko dénigrer. Du sunu ennemi gars yi, du sunu noon gars yi, patriotes yi. Des fois il faut que ñuy revienne sur terre. Lu mën di xew, ñun benn ennemi la ñu am, mooy Macky Sall. Lu mën di xew, benn parti la ñu am comme ennemi, muy waa APR. Loolu dafa war a leer ci bopp ñëpp. Ñun benn coalition la ñu am comme ennemi, muy Benno Bokk Yaakaar. Kon loolu danañ ci bàyyi xel gars yi. C'est nous qui devons défendre Birame Souleye Diop. Birame Souleye Diop bu nee ci jafe-jafe, bu gëstoo ñun patriote la war a gis. Man ànduma ci nu mu communiqué, te wax naa ko sama page Facebook, parce que ku fàtte la la fal, la la folli moo la la fal moo lay folli. Parce que tey peut-être erreur bi mu def mooy dafa Am ñu mu visé ci réseaux sociaux yi, te boo visé ñu nekk ci réseaux sociaux yi, da ngay laal ñëpp. Parce que man dama ko défendre ci li nga xamante ni tey mooy cumul bi. Man dama am position bu ma am ci li nga xamante ni tey mooy cumul bi. Mais nag gars yi, def leen ndànk. Nit day juum, nit day juum, nit des fois maanaam pression dina tax tey mu waxee noo xam ne warul waxee noonu. Waaye nag du sunu noon, gars yi. Birame du sunu ennemi, Birame du sunu ennemi. Kon c'est pas une guerre entre ñun ak moom, gars yi, du guerre ñun ak moom. Juum na, mën nañ ko recadrer, wan ko ni juum nga, tu t'es trompé, parce que bitu conférence de presse bi sax du woon loolu. Waaye nag loolu bu mu tax nag gars yi ñun ñu bëgg ko def combat suñu diggante ak moom. Juum na parce que réseaux sociaux yi, bu fekkente ni moom dafa ne réseaux sociaux yi ñi ci nekk faluñu ma, mais waa Thiès ñoo ma fal. Juum na ci communication, parce que tey am na ñu ne ci réseaux sociaux yi ñu mel ni man am ay mbokku Thiès. Convaincre nañ suñu mbokk yu nekk Thiès tey pour ñooñu votel foofu Birame Souleye Diop. Dañuy wante dëgg, dafa juum. Tey peut-être am na ñu ne ci réseaux sociaux yi ñoo xamante ni voteluñ ko, mais tax nañ tey seeni ay nit yu nekk Thiès votel ko. Dafa juum, nañ ko ko nangul, nañ ko ko nangul, dafa juum. Tey bu fekkente ni dañ waa réseaux sociaux yi voté wuñ, mais dafa juum. Am na ñu nekk ci réseaux sociaux yi dem voté. Dëgg loolu dëgg. Kon nag gars yi, ñun il faut que ñuy jéem a mën suñu nit. Nit da ngay mën sa nit. Sa nit bu juumee da nga ko war a taxawu, sa nit bu juumee da nga ko war a défendre. Man damaa partagé, damaa publier sama page Facebook ne ko Birame juum nga, parce que ñun ñi ne ci réseaux sociaux yi xorom lañ ci combat bi. Man waxu cumul bi mu dalee wax ba bi ñu dalee wax cumul ba léegi, ñi may seetaan yëpp di ma déglu yëpp, position bi ma ci amoon mooy bu ñu demee bay joxe nañ jox waa Pastef, bu ñu mënta jox waa Pastef ñu téye. Waaye nag gars yi, nit ku nekk tamit gars yi, il faut que ñu nangu ne ay nit lañ, dañuy lekk xorom, di lekk suukar, nekk yàpp ak deret, dañuy mer, dañuy kontaan, dañuy juum. Kon tey Birame Souleye Diop mi nga xamante ni tey moom li ma gëm mooy doful bay saltel liggéeyu Pastef, doful bay saltel liggéeyu Ousmane Sonko. Moom xam naa ni yàgg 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 ak lu mën di xew, moom dina jël décision bi nga xamante ni tey mooy baax ci patriote yëpp, baax ci Pastef. Est-ce que comprendre nga? Kon nag gars yi nañ ko nangul juum te gim juum te recadré ko, bu beneen yoonee mu fexe ba du juum. Te ñu koy dolli mu uti koo xamante ni tey peut-être day nekk conseil en communication, parce que naafeq rek mooy taxaw ne Birame il a bien communiqué. Non, il a mal communiqué. Man du ma naafeq, il a très mal communiqué sur ce point, il a mal communiqué. Loolu man nangu naa ko te ñëpp nangu nañ ko, parce que am na noo xam ne boo ko waxee yow da ngay boole ñi contre ak ñi, da ngay boole ñi lay teg pression ak ñi la tegul pression yëpp. Am na noo xam ne boo ko waxee rek ñëpp ngay boole maasa, te nit doo maasale, doo boole, parce que tey am na ñu ne ci réseaux sociaux yoo xam ne teguñu la pression, am na ñu ne ci réseaux sociaux yoo xamante ni tey votel nañ la te nee nga voté luñ la. Kon loolu noonu yëpp njuumte la. Mais nag patriote yi, ñun ñoo war a am esprit de grandeur, ñun ñoo war a am esprit de dépassement, ñun ñoo war a am tey esprit boo xamante ni ñun suñu nit bu tooñee balaa dara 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 dara, même bu fekkee ñun la tooñ, maanaam ñu xool suñuy noon ba pare. Gars yi, Birame, li ma lay dénk man mooy buñ la séntu ci gaalu xaj nga di ca lekk, buñ la séntu ci avion nga daanu ci saret. Man loolu laa lay dénk frère, maanaam estime ak mbëggeel gi patriote yi am ci yéen responsable yi, maanaam bu leen ko yàq, parce que patriote yi ay jàmbaar lañ, patriote yi ay góor Yàlla lañ, patriote yi ñu bëgg Pastef lañ, patriote yi ñu bëgg seen ay responsable ak seen i leader yéen. Patriote yi lekkatuñ naanatuñ ndax projet bi. Ñi ne ci réseaux sociaux yi nelawatuñ, lekkatuñ, naanuñu. Man lu leer laa ci am, ay 2 heures de temps la ñuy nelaw. Même ñi ne ci réseaux sociaux yi tey di la teg pression, ñoom dañoo am droit teg la pression, dañoo am sañ-sañ teg la pression, parce que ci combat bi lañ bokk te dañuy défendre les principes de Pastef. Kon nag man du ma ne la joxel poste, du ma ne la bul joxe poste, du ma ne keneen joxel. Man sama yoon newul ci affaire cumul. Man moom li ma ci waxoon ci début loolu laa ci wax. Man ab bëkk néeg laa. Man li sëriñ bi wax, Seydina Ousmane Sonko, loolu laa wax. Li sëriñ bi gëm ci affaire cumul bi, loolu laa ci gëm. Aw ma ci dogal, aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Mais li ma bëgg daal, patriote ngeen xam ko, gars yi, cessez le feu. Birame dafa juum, nañ ko nangul ni dafa juum, nañ ko nangul ni il a mal communiqué, parce que tamit dañuy wante dëgg chaque jour ñun nit mal communiqué ñun nangul ko ko. Kon nag nañ ko jéggal te xam ni dafa mal communiqué. Bu ci kenn gis sa bopp, ku am loolu la naqari nga téye ko, Ku am lu la naqari wala nga wax ko benn yoon, après mu jeex, ñu bañ fi nekk di def la guerre avec Birame Souleye Diop. Birame fait partie de nous, Birame ci ñun la bokk. Tey gars yi, ñun war nañu rus sax, xam nga, tey di ko defante suñu biir. Gars yi, xool leen suñu noon yi. Gars yi, xanaa yërëmu leen Ousmane Sonko? Gars yi, xanaa yërëmu leen parti bi? Gars yi, ñu ngi ci nemmeeku tour bi. Gars yi, sunu garde corps yi, ñu ngi leen tëj ci kaso bi. Ñaata nit lañ tëj ci kaso bi? Gars yi, kon buñ may noonu luñ ñuy wax quoi, comprendre nga? Gars yi, combat bi nag, xam nga, du ñun ak Birame Souleye Diop. Kon nag gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi jaar ñëpp. Munu moon ñàkk bañ a génn, parce que des fois day baax, xam nga, ñun ñiy waxkat yi, bu mbir mi demee nii, ñu génn, xam nga, recadré waat patriote yëpp. Kon daal jàpp leen ni Birame dafa juum ci communication, ci la juume, nañ ko ko nangul. Waaw, te ñu xam ni Birame du ko bon, te c'est l'administrateur du parti Pastef. Te tey parti Pastef yi bu yegsee fii tey, Birame def na ci liggéey bu rëy, ak responsable yëpp def nañ ci liggéey bu rëy tey ba nit ñi ñu mun tey jot, parce que bien géré administrateur bi mu nekk moo waral tey ñun ñii ñëpp ñu mën a jot ci Pastef. Ndax parti boo xamante ne si set lañ wax, xaw ma juróom-ñaari nit ci la tàmbali woon ba tey mu yegg ci fii. Kon ki nekk administrateur parti bi liggéey na ci liggéey bu rëy, mais dafa juum. Nañ ko jéggal, nañ ko jéggal, xam ni dafa juum. Ñun ñi ne ci réseaux sociaux yi, ñun xam nañ li ñuy daj ci combat bi. Ñun ñi ne ci réseaux sociaux yi, ñun xam nañ li ñu combat bi jaral. Ñun ñi ne ci réseaux sociaux bi xam nañ importance ak njëriñ bi ñu amal combat bi, ba président Ousmane Sonko chaque jour mu ne: yéen ñi ne ci réseaux sociaux yi, yéen ñi ne ci réseaux sociaux yi, chaque jour mu koy wax, yéen ñi ne ci réseaux sociaux yi, mënumaa tudd ñëpp, mais li ngeen di def ñu ngi koy gis. Kon nag Birame, il a mal communiqué. Kon nañ ko jéggal gars yi ngir Yàlla ak yonent bi. Cessez le feu, cessez le feu, cessez le feu. Waa Birame dafa war a démissionner, loolu noonu yëpp bu ci yeggee dina ko def. Birame bu dafa war a démissionner, loolu noonu yëpp buñ ci yeggee parti bi dina jël ay décision. Man waxuma mu démissionner wala bu mu démissionner. Man li may wax mooy attaques yi, il faut que nañ ko arrêter, parce que Birame, ñun waa Pastef waruñu ko arrêté, waruñu ko attaqué. Ñun patriote yi waruñu ko attaqué. Bu juumee, nañ ko jummanti. Tey jàpp naa ne président Ousmane Sonko tey bu juumoon tey ci communication, ñun ñëpp dinañ ko jéem a jubbanti. Kon ñoom ñëpp nan leen xoolee bët bi nga xamante ni moom la ñuy xoolee président Ousmane Sonko. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Reewul Cheikh Dieng, Birame reewul, dafa juum, dafa juum rek, juum la rek, jéggal leen ko gars yi. Nit da ngay jéggale nit sa xarit wala ki ngay àndal di xeex, bu juumee da nga koy jéggal, rectifier ko ba.